Suñu ay rakk ñoo fi nekk, suñu ay mag ñoo fi nekk, suñu ay càmmin ñoo fi nekk. Sénégal benn bopp la, kenn waru ko xar ñaar. Wax nga dëgg, dafay jooy parce que li dafay ñaaw. Lu tollox 3 fan a ngi nii, lu tollox 3 fan a ngi nii, ñu ngi jàmmaarloo ak xale yi. Alors xolam moo fees, xolam moo fees.
Dëkk si dëkku nitu fitna, sonn di wax yéen ñëpp a yem kif kif la 6-9. Li ma si gën a métti di gis booy di dee. Réew mi ñi ko fi jiite yëpp ay roy lu si feer. Naaj ba coow li di jeex, suñu rongooñu du feer. Naaj bu dem jant bi feeg ñoo la folli bul rëy. Gàddu sa kóol di tuite suñu njaboot bi di dee. Mënuñu toog di muñ rek di leen xool ñu ñuy rey. Naw ma politicien du ma politique man.
Eh. Saa ne ndey jooy de. Yow booy, dëkk baa ngi tax nga toog fi naan dañuy seetaan ay manifestation. Te saa ñoo toog fii da am lu ñuy métti te duñ mës a génn def manifestation yi. Mais booy, yow gaañ nga de.
Booy, loolu jarul sax wax, ndax suba ba léegi maa ngi fiy toog di seetaan manifestation yi, mais ay dee yu ñaaw rek laay gis ak ay blessé. Te xoolal, sama dëkk duñ ma gën a gore, duñ jug di xeexal seen réew, man ma toog fii. Te xoolal booy, maa ngi nii di dem.
Kan mooy dem?
Booy, man maay dem, maa ngi nii di dem ci manifestation yi.
Yow booy, yow amoo doole, amoo fit, ngay da ngay dem. Waaw, demal. Góor day am fit, demal.
Pour yow man bokk naa ak yow. Booy, su ma demul kenn du dem.
Saa yi da jéem de. Yow booy, booy, te ngaa toog ñu teg fi ataaya bi.
Booy, soo ma gisatul rek booy, moo xalaat.
Mais saa ne daa dem te kaful nii de. Waaye yéen a ko tal ay manifestation yi gaan.
Lii dafa daw yaram, dafa daw yaram.
Mais dafa mel ni Fall dafa nekk en danger.
Je pleure ma nation, je pleure ma patrie. Oh, monsieur le Président, tu nous as vendus aux yeux du monde. Oh, monsieur le Président, tu nous as fait honte aux yeux du monde. Aujourd'hui, notre gueule prend l'eau. Pourtant, d'autres avant toi sont passés. Mais aucune balle ne fut tirée. Oh, monsieur le Président, rendez-moi mon beau pays. Rendez-moi mon sourire. Sunugal, c'est la liberté, c'est la tolérance.
Booy, wax naa la bul dem, nga dëgër bopp ne da ngay dem. Ba booy, li Yàlla li.
Policier.
Ñun policier.
Policier ñoo tiré bal ci manifestation yi.
Mais policier ñu xanaa yaakaar ñun ay picc lañ ba ku jóg yor sa bal dóor. Allo.
Allo, ay waay, dimbali leen ñu fii, nit ñaa ngi dee rek. Ay yéen, jàpp leen ci, neuf nit deewagum nañ. Ay waay ji, dëkk baa ngi jeex. Ay waay, dimbali leen ñu, ku mën a partagé na partagé. Adduna baa ngi yàqu de, Sénégal a ngi yàqu.
Je suis pas un terroriste. Mais je suis un jeune terrorisé par mon avenir. L'avenir du peuple est en train de détruire.
Sénégal mi ngi yàqu. S'il vous plaît, les policiers, teguñ leen fi pour ngeen di rey nit ñi, mais juste dañ leen fi teg pour ngeen aar askan bi. Macky Sall, président, musul trop tard. S'il vous plaît, recule, génnal nga waxal askan wi, ndax jeunes yaa ngi dee, kenn amatul droit noppi. Dañoo war a wax parce que ñi ñu ngi dee ci injustice, loo xam ne du dëgg du yoon. Libérer le Sénégal, non à la dictature. Soyez 16 millions de Sénégalais dans les rues pour wax li fi xew. S'il vous plaît, s'il vous plaît, Macky Sall ak képp ki nga xamante ni yaa ngi dund li nga xamante ni injustice la, gëmmal, gëmmal nga def comme si que man sa frère laa. Nga xool ni ma gaañoo nii, bu nekkoon comme sa frère, su fekkoon sa doom moo dee, yamale nga ko fi bi yàgg. Non à la dictature. Libérez le Sénégal, libérez le Sénégal.